Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokku taalibe yi, gannaaw mu leen nuyoo kenn ku nekk tur ak sa sant, di leen baal àq te itam di leen baal àq, di ñëwaati ak yéen ci seen bi nga xam ne nii moo nekk xam-xam bu sell ci Alxuraan. Leen di wax te itam di leen di waxaat saa su nekk ne ngeen yokk di abonné te ngeen di partager vidéo yi, ndax chaîne bi dañ kaa tijji rek ngir mën di asaare xam-xam ak secret yi nga xam ne nii doomi aadama yi dañ koy yittewoo saa su nekk, te mu jaral leen itim saa su nekk ñuy woote di def lu nekk, di déplacé wu fu ñu nekk di ñëw. Te amaan na ci fekkoon ne vidéo yi partagé nañ ko kenn ku nekk, jarut ngay ñëw wala di déplacé wu dëkk ba dëkk di ñëw. Te nag ñu indi leen secret bi nga xamante ni moo jëm ci yow mi nga xamante ni kaaraange ak yëkkatiku, yow mi nga xam ne dangaa nekk ci bërëb ngay am xel ñaar ne bërëb bi kat am na kii dox ci suuf ngir jëlee la fi, wala nga nekk ci place ñuy embauché la fa te ngay am xel ñaar ne am na kii dox ci suuf ngir nga jug mu toog, wala nga bëgg yëkkatiku ci benn bërëb liggéeykaay comme ñu yokkal la sa raaya wala ñu yokkal la sa garaat. Yow mi nga xam itim dangaa ne ci néegi sëy di sëy te nga bëgg tamit maanaam sa diggante ak sa borom kër neex lool, wala nga bëgg lépp loo def mu saf sa borom kër, wala yow mi nga xam ne itim dangaa nekk ci ab formation ñee naan ko entretien itim nga pare di xaar ñu oo la jël la pour nga liggéey. Rawatina itim yow mi nga xam ne dangaa nekk ci tukki génn dëkk demaat dëkk ngir uti, nga bëgg li ngay jëflanteeg nit ñi, nit ñi am cofeel ci yow. Itim nekk na secret boo xam ne itim dafay dimbale doomu aadama ci may ko barke, ci tamit may ko yëkkatiku ci lépp lu muy yëngatu, wala itim dina dimbale doomu aadama itim ci lépp loo dugal sa loxo rek Yàlla def ci barke, itim lépp loo jaay itim mu jar, wala képp ku lay fexeel itim maanaam lépp lu mu la fexeel boo jëfandikoo secret bi, lépp lu la waay fexeel wala lépp lu waay def pour yow, incha allah rabbi Yàlla dina ko ëlbati mu dem ci kawam. Képp koo xam ne itim daf laa xool ba tikki ñaan wala taxaw taxawaay lor la ba mu jaral ko dem ci sëriñ ngir yàq la itim, boo jëfandikoo secret bi képp koo xam ne ni mu ngi taxaw ci bunt yooyu, incha allah rabbi bi yeboo dëpp, ndax day yàq xaalisam, ndax du la mënal dara. Secret bi nag yomb na, waaw, dangay bind wal naasiyaati ñetti yoon, wal naasiyaati saar bi danga koy bind ba muy ñetti yoon. Gannaaw boo bindee wal naasiyaati ba pare nga ut dëji sam, xam naa ne soo ko xamut soo demee ci ñuy jaay sunguf ak ren yi ci marché bi incha allah boo leen ko laajee ñu waxal la ko. Dëji sam nga ci ut 70, nga daal di ut soo ndox ba mu fees, nga daal di ciy duy ndox, daal di jël dëji daal di ciy dugal ba noppi, nga daal di jël foo yi nga bindee wal naasiyaati ñetti foo yëpp nga dugal ko, daal di koy sangoo juróom-ñaari fan. Juróom-ñaari fan nag ma fàttali leen ne Alxuraan képp koy sangoo soo bëggee mu jariñ la, wala soo bëggee li nga ci ut nga am ko, doo sumee ko ba set. Waaw, da ngay nëbb maanaam sa awra yi da nga koy nëbb, da ngay sol kiloot wala nga sol loo xam ne ni say awra yi da nga koy nëbb, nga daal di koy sangoo juróom-ñaari fan. Incha allah rabbi képp ko def nii ñu ko waxee, incha allah rabbi lépp loo xam ne ni nekkoon na ci yow incha allah ci buntu Yàlla dana ko leeral. Képp ku ci bëgg leeral itim nga jokkoo si ñu ci +221 78 428 82 76.